Humilité, parce que njiitit nga am caractère bu humble daf lay dimbali ci sa leadership. Waaye njiit bu yëg boppam rek, bi mu yëgee boppam la leadership commencé di entaché wu. Moo tax doo yëg sa bopp. Waaw, moo tax da ngay nekk ku humble, da ngay nekk ku dal, da ngay nekk ku yiwe. Mbir yi lu mu yëngu-yëngu, yow yaa ngi ànd ak équilibre ba rek. Moo tax humilité dafa baax pour gunge leadership. Sakina dafa baax, te mooy nga nekk ku équilibré, ku dal, tranquillité. Tawazun dafa baax, mu di équilibre. Soo équilibré wul, waxi dof ngay dox ngay wax. Defee nag boo demee ba boo àddoo ñépp taf seen nopp ni ay ay fu mu ko waxee, nga xamal ni kooka leadership am entaché wu na. Mu ni wal i'tidaal bi nga xamante ni moom la war a àndal, te mooy dal gi nag. Waaw, dal gi, yemb, ngay nekk ku yemb boo xamante ni doo ëpp. Kilifa bu ëppee rek entaché na leadership am. Kilifa dafay dal. Koo mën a doon nag, moo xam ngay kilifa àdduna, moo xam ngay kilifa diine, moo xam ngay kilifa éducation, moo xam ngay sëriñu daara, moo xam koo mën a doon, dal gi daal daf lay dimbali.